Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa mbokk yi, ku dugg rek mën nga partager live bi, tapoter ko, su ko defee mbokk yi gaaw ñëw ñu waxtaanee lu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ku dugg rek nga partager live bi, su ko defee ñu waxtaanee tomb bu am solo bu jëm ci ñii nga xamante ne dañuy woote woo ne seen waa ji yonent la, ñu xam leen ñun ñëpp. Waaw, am na nag benn vidéo bu ma ci defoon. Vidéo boobu gis naa ne ñu bari liir nañ ko, waaye ak ay commentaires yoo xamante ni commentaires yu wuute. Lu mat, su ma juumul, ay 25 000 personnes liir nañ ko, wala mu ëpp ko sax ba mu koy gëj a xool. Waaye dafa am yenn tomb yoo xamante ni leeraluñ ko ci woon, ñu bëggoon koo leeral. Vidéo boobu, boo ko xoolee, mi ngi ci biir chaîne bi, mais nekkul vidéo sax bu gudd, vidéo bu gàtt la. Waaye la ma ci doon wax rek moom mooy que ne xëy na Laayeen yi nag ñoom ñoo ko gën a seetaan, gën cee commentaire. Waaye vidéo boobu maa ngi ci yemale, maa ngi ci doon wax ak Laayeen yi ak ñii di Baay Faal yi, ñoom laa si doon waxal, di wane ne ñoom ñaari kuréel yooyu noonu, képp ku ci bokk nga nekk góor, kenn amul droit, kenn warulaa may soxna. Mi ngoog, loolu na leer, kenn warulaa may soxna. Ban àtte lañuy jëflanteeg yow? Dañuy àtte, dañ lay àtte comme ku génn ci lislaam, comme ku bokkul ci lislaam. Ndax bu leen fàtte ne nit ki bu nekkul jullit, lislaam dafa wax ne kenn du ko donn, te moom it du donn jullit. Nekka noonu tamit jullit du ko may soxna. Léegi nag mu bari ay commentaire lool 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 lool, ñu bëggoon cee def ay leeral ak ci pas-pas boobu noonu. Lan moo tax ñooñu kenn du leen may soxna te kenn du leen donn? Ba pare tamit teg ci kenn du julli ci seen ginnaaw, kenn warta julli ci seen ginnaaw. Ñoom fu ñu nekk imam, nga xam ne kii Baay Faal la, Baay Faal sax du julli moom.
Waaye boobu nga xam ne kii Laayeen la, yow waroo julli ci ginnaawam, yow waroo julli ci ginnaawam. C'est parce que dafa am loo xamante ni daf ko màbbal ci lislaam, daf ko màbbal. Li mu màbbal nag, moo xam moom nu mu ko interprété, moo xam nu mu ko interprété, waaye loolu interprétation boobu nga xamante ni moom la ko wutal du valable ci lislaam. Loolu mooy lan? Mooy ñoom dañuy wax ne boo leen waxee ne seen waa ji yonent bi ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom lan la ñuy wax? Dañuy wax ne moom moo xeesoon démb, ñëwaat ñuul tey. Léeg-léeg sax ñu ne la ndax yonent Yàlla Isa alayhi salaam su fekkee dafa ñëwaat ci mujjanteelu jamono, ndax dafa yokk limu yonent yi wala yokk ko? Soo leen waxee ne déedéet, moom yonent la woon, waaye nag yokkul limu yonent yi, ñu ne tamit ñoom seen waa ji noonu la, bàyyi laa itam noonu la, moom yokkul limu yonent yi, waaye moom dafa ñëwaat. Léegi foofu nañ fa taxaw ñu xool ndax ñoom li ñuy wax lay la wala du lay. Xam nga ñun ni ma koy faral di waxee te duma ko tàyyi di ko wax, ñaari source lañu am, ñaari source, ñaari mbir yoo xamante ni fa lañu war a jëlee suñu diine. Loolu moom mooy li njëkk loo xamante ni jullit bi loolu la war a xam. Ñaari mbir, ñaari source yi ñuy jëlee suñu diine. Benn bi ci jiitu mooy alxuraan, kenn wuutewu ci. Foofu la ñu war a jëlee suñu diine, alxuraanul karim. Ñaareel ba mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis. Foofu tamit amul keneen ku ci wuute. Ñaar yi nii moom lañu dëppoo ci ne fa la ñu war a jëlee suñu diine, te foofu la ñu Yàlla joxoñ pour ñu jëlee fa suñu diine. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñu joxoñ tamit pour ñu jëlee fa suñu diine. Boroom xam-xam yépp yi maandu yi dëppoo ne ñaari source yooyu noonu la ñu war a jëlee suñu diine. Léegi ba ñu demee ci ñaari source yooyu, moo xam alxuraan, moo xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy ay xadis, doo fa fekk fenn fu mu waxee ne mujjanteelu jamono Sénégal ku tudd Baay Laay dina fi ñëw nekk yonent wala nekkaat man mii. Waaye contrairement, boo demoon tey ci alxuraan di nga fekk foo xamante ni Yàlla daf fay wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam kenn daaju ko, kenn reyu ko, waaye Yàlla moom moo ko yëkkati. Wa ma xataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum bal rafaahu llahu ilayhi. Loolu mi ngi ci alxuraan. Yàlla mu ne chrétiens yi li ñuy wax ne dañoo pendre, mooy croix boobu ngay gis ñu mel ni ku ñu daaj noonu. Nee na déedéet, kooku du yonent Yàlla Isaa de. Yàlla mu ne wa maa xataluuhu, reyuñu ko, wa maa salabuuhu, daajuñu ko. Lu am? Yàlla mu ne bal rafaahu llahu ilayhi. Yàlla dafa nuróole kenn ci ñoom ba pare nag yëkkati ko, yëkkati ko. Xam nga loolu ñun am nañ tegtal. Léegi ñoom Laayeen yi fan mooy seen tegtal pour ne sax nit dina dekkiwaat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina dekkiwaat bay ñëw? Loolu luñ seen tegtal? Ñun ñu continuer. Buñ ñëwee tam ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wax nañu ne mujjantelu jamono kii di Mahdi ak yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat. Kon ñun am nañu tegtal ci alxuraan. Ñun ñi gëm ne yonent Yàlla Isa day ñëwaat, am nañ tegtal ci ne daajuñu ko, ndax wax naa leen léegi aaya bi. Naka noonu wax naa leen ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko.
Léegi ñoom Laayeen yi, lan mooy seen tegtal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ñëwaat juddoo fii, bàyyi ñaari waajuram, bàyyi ñaari waajuram fële na la ca Makka, naka noonu mu ñëw juddoo fii Sénégal, am fi yeneen ñaari waajur yu bokkut ak moom? Mbokk yi, lii nii xel ndax dina ko gëm? Amaat fi yeneen ñaari waajur, ñu ne xawma Kumba Ndooy ak keneen, ah, deewee fii. Léegi loolu noonu, exemple, nañ joxe exemple, supposons léegi kenn ñëw gëmoon ko, ñoom Laayeen yi, kenn gëm ko ba dee dem ci sa borom. Biir bàmmeel lan lañ lay laaj? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ lay laaj ak sa borom ak sa diine. Fan lañ lay laajee Baay Laay? Laaju bàmmeel amul Baay Laay, kenn du la laaj Baay Laay ak keneen ku mu mënti doon. Naka noonu tamit soo dekkee, Yàlla ne la: waa yow danga am koo toppoon ku ñuy wax Baay Laay, ah, mu ne la moom yonent la. Léegi kan moo la ko wax nga topp ko? Yàlla su la waxee loolu, léegi lan nga koy wax? Baay Laay moo woote woon, ma wuyu ko, wala dama juddu fekk ñu ne woote Baay Laay bi, ma wuyu ko. Mbokk yi, ndax loolu lay la? Léegi est-ce que lenn gënul jub mooy nga wax ne ah, alxuraan moom moo ma wax ne ma yonent du ñëw ci ginnaaw, moo tax topp ma Baay Laay. Yonent bi, Yàlla moom moo wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Boo taree aaya boobu ne Yàlla, ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, yow sa alxuraan laa jàngee ne sa wax yonent du ñëw ci ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo tax man topp ma woon Baay Laay. Su boobaa mbokk yi, ndax amoo lay? Am nga lay. Naka noonu tamit su fekkee ne Yàlla daf laa laaj ne la: waa yow Baay Laay moom lu tax toppoo ko woon? Nga ne ko: Yàlla, man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne maa kaana Muhammadun, wala boog laa nabiyya baadi, yonent du ñëw sama ginnaaw. Ah, man loolu laa jàpp, moo tax topp ma Baay Laay. Su ko defee am nga lay, am nga lay, am nga lay. Léegi nag ki nga xamante ne moom moo topp Baay Laay, gëm ko, jàpp ne moom yonent Yàlla la, ah, moom moo weexoon démb ñëw ñuulaat tey. Léegi kooku lan mooy doon tegtalam? Man moo may jaaxal, ndax malaaka yi suñu lay laaj ci biir bàmmeel di nga tontu. Yàlla subhaanahu wa taala bu jàkkaarloog yow keroog yowmal xiyaam di nga tontu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dina jàkkaarloog bépp jaamam, mu mel ni moom rek la Yàlla bind, mu koy laaj muy tontu, te nee na du am seen diggante ñoom ñaar benn interprète. Interprète kuy wax, kon boog Yàlla bu waxee kenn traduire la ko, déedéet, wala nga wax kenn traduire ko Yàlla, déedéet, yéen ñaar kase, amul interprète. Waa léegi su la laajee ne la lu taxoon nga toppoon Baay Laay, loo koy wax? Bu nee la man wàcce woon naa alxuraan, wàcce woon naa xadis, ah, alxuraan ak xadis, loolu laa leen dénkoon ngeen topp ko. Waxoon naa leen boo leen wutee ci mbir mbir ngeen delloo fa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wutee ci benn mbir, delloo leen ko ci téere Yàlla bi, delloo leen ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais léegi ba ngeen ko fa delloo, ndax dangaa gis fenn fu ñu waxee ne na ngeen topp Baay Laay? Su boobaa looy lay looy wax? Man loolu laa xamul, lan ngay wax, lan ngay wax? Kon ci gàttal, Baay Faal kenn du ko may jabar, kenn waru koo may jabar, jabaru jullit laa wax de. Naka noonu tamit kenn moom bu dee kenn waru koo donn jullit. Naka noonu moom tamit yow boo génnee àdduna nga nekk jullit, sa frère nekk Baay Faal, warulaa donn, loolu na leer. Naka noonu tamit Laayeen, Laayeen moom bokk na ci kenn du julli ci ginnaawam. Naka noonu tamit doo ko may jabar, boo dee du la donn, yow doo ko donn. Lii la, parce que dañoo weddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla ci li ma wax léegi nii. Nañ ñëw ci Baay Faal yi.
Léegi Baay Faal yi ñoom dañoo ñëw, ñoom moom ay caaxaan yu leer nañu lañu yor, dañuy jéem a jaay fit rek ak tamit ñenn ñu leen ciy jàppale. Ñoom foo teg loolu, foo teg loolu lan? Xanaa da ngaa yéex a ñëw. Man kay wax naa leen, c'est parce que lan la, gis nga baatu seede yi rek boo ci yemee, yem ci ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, seede ne Yàlla kenn la, moom lañu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu jural ñu loraange àdduna ak alaaxira, suñ ko jaamu ñu am texe àdduna ak alaaxira. Laa ilaha illallah boobu noonu boo ko firee mooy laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Nga ne laa ilaha illallah ba pare, léegi yow doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, nekkoo jullit. Na leer. Yéefaru démb yi lan moo tax ñoom nekkuñu woon jullit? C'est parce que ñoom nanguwuñu woon laa ilaha illallah la muy santaane ak la muy tere. Mi ngoog, te baat bi tamit nanguwuñ ko woon. Te waxoon nañ leen fii nii xaaju tawxiid yi, nit ki bu duggee ci lislaam foog mu matal ñetti xaaju tawxiid yi si la ngëmam di soog a mat. Ñetti xaaj yooyu mooy wéetal Yàlla ci jaamu gi nga xamante ni moom lañ koy jaamu. Da nga war di def jaamu yi, waaye itam nga defal ko ko moom kase, waroo koo bokkaale ak dara. Naka noonu tamit da nga war a gëm ne moo sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk lépp lu nekk ci kaw suuf. Naka noonu tamit nga gëmaat ne am na ay tur ak ay melokaan yu rafet, mi ngi noonu, nuróowu ko kenn. Léegi nag Baay Faal yi génn nañ teg si tamit Yàlla wax ñu ne keroog yowmal qiyam dina am ñoo xam ne dañ leen di mbugal si safara bu ñuy wax naan saxar. Ñoom lu ñu leen di wax, maa salakakum fi saqar, yéen de lan moo leen saxloo ci safara bi ñuy wax saqar? Ñoom ñooy tontu, xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekk ñu woon ñu doon julli. Kon ñàkk a julli dalay saxloo biir safara. Nekka noonu tam ñàkk a julli, bàyyi julli day tax doo bokk ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa, li dox sama digganteeg ñi nga xamante ni duñ julli mooy julli. Mu ne faman tarakaha faqad kafara, mu ne képp ku ko bàyyi yéeféer nga, yéeféer nga. Ñoom sax nee nañu ci sëriñ bi nga xamante moom la ñuy sukkandiku biñ ne moom moo teggil seen waa ji julli, moom sax nee na kooku ku bàyyi julli àtteem mooy dañ ko war a rey. Gis nga ko léegi nag ñoom ñu bàyyi julli, moo lay won ne ay tanaaxudaat, ay contradiction rek la ñuy wax ñoom. Léegi nag suñ ñëwee ci laayeen yi, laayeen yi ñoom Muhammad Rasulullah, Muhammad ponk boobu noonu dañ ko màbbal. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah nekkul ne rek da ngay ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonent Yàlla kase. Loolu dong du loolu de. Boo nee Muhammadu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boroom xam-xam bu ñu koy sarx mooy di ko saraa, di ko leeral, da cee bokk. Boo nee Muhammad Rasulullah da nga war a defoon naa ci benn vidéo, da nga war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni. Naka noonu tamit da nga war a gëm ne moom mooy mujjanteelu yonent, mooy mujjanteelu yonent. Loolu daf cee bokk ci Muhammad Rasulullah. Naka noonu dafa bokk ci Muhammad Rasulullah mooy nga dëggal ko ci ay waxam, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn boo ci weddi te mu leer wér. Waxuñu xadis bu daayiful, bu daayif, waaye xadis bu leer naññ, mu leer na lii waxu yonent bi la, boo ko weddee mën na la génn ci lislaam. Ndax lan? Yàlla daf ñoo gëmal pour ñu, daf ñoo wax pour ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëggal ko, jàppale ko. Naka noonu tamit Yàlla garanti ay waxam ne du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax Yàlla moo ko waxloo. Kon soo weddee ay waxam da lay génn ci lislaam. Kon dañu war a dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lëm dëggal ko nag daf cee bokk. Moom dafa wax ne laa nabiyya baadi, yonent du ñëw sama ginnaaw. Te dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci tamit lépp lu mu saxalul wala lépp lu mu jëful nga bañ koo jëf. Loolu la ñuy wax sunnatu tark. Exemple, joxe nañ ci exemple ba tey, julli it mooy tabaski ak korite.
Fan nga mësee gis fu ñuy jullee it di nodd? Du nodd, kenn du ko def. Pourtant nodd lu sax ci julli la, nodd lu sax ci julli la. Mais la moo tax du ñu nodd ci julli it? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Kon dañ ko ci roy ci bañ koo def. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu ne moom day ñëwaat mu jënteelu jamono, waxuñu ko. Kon ba pare tamit mu ne ñu yonent du ñëwaat sama ginnaaw, dañu war a gëm loolu, dëggal ko. Mi ngo kon képp koo xamante ni mbir yooyu da nga cee sikki sàkka sax, da lay génn ci lislaam. Di sikki sàkka ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko yónnee, ndax moom sax est-ce que moom mooy mujjanteelu jamono, moom mooy mujjanteelu yonent, ndax moom est-ce que waxam bi wér na, ah, wala ngay sikki sàkk sax si ne ndax Yàlla am na, ndax Yàlla am na, wala ndax Yàlla moom rek lañu war a jaamu, ndax Yàlla moom rek moo sàkk asamaan ak suuf, ndax Yàlla moom rek moom turam yi rafet yi, turam yi am na keneen ku ko moom ak yu demee noonu. Yooyu boo ci sikki sàkkaa sax da lay génn ci lislaam. Mi ngo kon bu ñuy gëm laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, dañ cee war a gëmaale ne yonent du ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la ak nag mu ñëw fii nag di naan day woote jëmale ci boppam. Yonent bi mission am dafa mat. Mission am kañ la matee? Sa mission mat ba pare ngay dellu siwaat. Yàlla wax ne sa mission mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Ginnaaw si ki tey seen diine mat na. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diineem li mission mat, Yàlla jëlee ko fi ba xattaa ba ci iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfir. Saar boobu ba mu wàccee, saxaaba yi lan la ñu wax? Saar bii de dafa ñëw pour tàgge la, pour tàgge yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saar boobu noonu, c'est parce que xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saar ba la muy wax naan bu fekkee ne ndimbalu Yàlla ñëw na ak ubbeeku jot ba nit ñi di dugg ci diine, nekk ay mbooloo, gis nga ko, mu ne ko su boobaa na nga sàbbal sa borom. Kon ñoom saxaaba yi seen jëm bopp, ñoom dañoo gisoon ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam saar boobu da ko doon tàgge. Léegi saar boo xamante ne dala doon tàgge ak tam Yàlla matal sa mission, wax ne mat na ba pare sax, moom mu dénkaane ci xajatul widaa, moom mu ne képp ku seede, képp ku fekke sama jotaay bii nii may wax ak yéen, na nga dem nga fàttali, nga dem nga jottali. Moo tax nee nañu aj boobu noonu ba mu jeexee, daanaka saxaaba yi dañu saaroo ba ñun. Looloo tax ñun ñu jot ci diine gi. Diggante fii ak Màkka, ñaata ci ay heure la ko avion di daw, wala ñaata ci ay waxtu la ko avion di daw? Mi ngo waaye terewul ñun jot nañ ci diine gi. C'est parce que lan la? Ñoom xam nañ ne mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat na, ñoom ñoo war a eggale mission bi. Mooy lan? Mooy continuer tasaare diine gi. Léegi après kon su fekkoon su Yàlla naka lay waxee loolu ba pare, ndekete moom dina fi ñëwaat, te Yàlla waxuñu ko ci Alxuraan, mu war fee ñëwaat, Yàlla waxuñu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ndax ànd na xel? Wa ma kaana rabbuka nasiya. Yàlla nee na sa borom du fàtte. Suñu borom fàttewul, fàttewul benn yoon. Su fekkoon ne Baay Laay dina ñëwaat, dina ko wax. Su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy nekkaat Baay Laay, dina ko wax. Te Yàlla su fekkoon ne lii la ñuy jural xiiroo ŋaayoo bii nii, chaque jour ñu leen di wax naan leen yéen seen waa ji du yonent, ñoom ñu naan yonent la, nangam nangam, patati patata. Ni kon Yàlla leeral na ko, tranché na ko bu yàgg yàgg ci Alxuraan. Waaw, kon waa ji du yonent, du yonent, Yàlla yónniwu ko, Yàlla yónniwu ko. Dafa am nag benn vidéo sax boo xamante ni moom la ñu bëggoon teg, boo xamante ni daanaka ñoom kërti kërti nañ ci ba sonn, waaye nag wax ji yëpp boo ko dégloo A ba Z, de A à Z, amul dalil, amul tegtal ci Alxuraan, amul tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoo nañ leen déglu wala ñu déglu Baay Laay, waa kër Baay Laay.
Vidéo bi nag, ku ko bëgg a déglu lépp, mën nga dem Daaru Sunna TV YouTube, ci seen YouTube Daaru Sunna TV. Mais nañ ci déglu tuuti rek, ñu xool ñoom ndax li ñuy wax ànd ak tegtal wala.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Jigéen ñi nag laa ci gën a yërëm, jigéen ñi, déglu seen way. Lii diine la, lii diine la, lii diine la, folklore.
Mooy wàññi wax ji.
Déglu.
Ay sëñ Habib wax na ko. Wax ju bare ji.
Mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Wax du ko tas.
Wax du ko tas.
Wax du ko yàq.
Wax du ko yàq.
Waaye nit mën na caa wax ba yàqu.
Waaye nag kaay, nit mën na caa wax ba yàqu de. Lii.
Waaw mbokk yi, fii li tax ma pause ko, dafa am lu ma leen di leeral. Kii di wax moom mooy xalif généralu Tiijaan yi. Ndeysaan, moo lay wan ne ñi xamuñu dara ci seen diine, dara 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 xamuñu ko. Moom xanaa jàngul alxuraan? Man loolu laay posé question. Xanaa jàngul alxuraan li Yàlla di wax naan: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin? Moom xanaa jàngul loolu? Ah, fi mu nekk nii li muy def mooy ne day saxal yonent ak laayeen yi. Laa ilaha illallah. Xalif général, kuñ ne yow njiitu diine nga, nga toog naan da ngay daganal caaxaan yooyu noonu, lu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Nañ ko déglu. Te nag ni mu ko defee mooy benn genre naxaate la ko defee. Subhanallah, li ñaaw na. Nit ñi nga war leen wax diine, Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye déglul.
Lii.
Lii.
Jotaay bii.
Jotaay bii.
Touba ak Tiwaawan.
Touba ak Tiwaawan.
Ñooy yaakaaru ci Sénégal.
Ñooy yaakaaru Sénégal de.
Déglu.
Waaja daf ma ni dama gis boo dee waxtaan doo tudd suñu tariqa.
Waaja dafa ni ko: yow daal sëñ bi, damaa gis booy waxtaan rek doo tudd suñu tariqa.
Ma ne ko: lan nga?
Ma ne ko: yow lan nga?
Ma Laayeen.
Man mu ne ko: man mii Laayeen la.
Soo demee na nga ci génn.
Mu ne ko: boo demee nag na nga ci génn.
Na nga génn ci Laayeen.
Na nga génn ci Laayeen.
Warloo ca bokk.
Ndax yow waroo caa bokk.
Mu ne ma: lu tax?
Mu ne ma: lu tax?
Ca Ngor.
Ñoo toog ca Ngor, ca conférence ba.
Mu ne ma: lu tax?
Mu ne ko: waaw yow lu tax?
Mu ne ko: nit.
Mu ne ko: nit.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Ko génn.
Na ko génn.
Laayeen.
Laayeen.
Yonent lañu.
Yonent lañu.
Ñii.
Ñii.
Ay sëriñ lañu.
Ay sëriñ lañu. Loolu.
Mbokk yi, seen jotaay yépp comédie la ak wax lu dul dëgg. Naka ngay waxee ne Sénégal murit ak Tijaan ñoom ñoo fi moom, waaye nag kenn nit ne la Laayeen la moo tax dootuñu suñ tarixa, nga ne ko lan nga? Mu ne man Laayeen laa. Mu ne ko Laayeen yi ay yonent lañu. Yaa jaahil, loolu réer la, loolu du dëgg, loolu amul, amul, dafa wuuteeg waxu Yàlla, wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi beneen bi mu ne ko boo nekkee ci mbir te fekk xamoo ko, danga cay génn. Léegi loolu nañ ko décortiquer mbokk yi. Ñoom fan la ñu nekkee ay yonent? Amul, dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Ku ko gëm da ngay weddi alxuraan, weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga soog leen gëm. Moom Baay Laay, boo weddee Baay Laay nag moom gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax amul négocier.
Lii moom mooy mbir mi am. Léegi ñoom nañu xool ndax ñoom li ñuy wax nii sax au fond dëggal nañ ko wala dëggaluñ ko, ndax ñoom li ñuy wax nii gëm nañ ko wala sax est-ce que gëmuñu ko. Te boo xoolee fil xaqiqa ci dëgg dëgg dëgg, di nga xam ne ñoom li ñuy wax nii gëmuñu ko, gëmuñu ko de. Exemple, appel yi, nañu xool appel yi, ñaata nit moo fay nekk par rapport ak ñoom seen xew-xew yi, lu mel ni gàmmu yi wala lu mel ni màggal yi, ñaata nit ñoo fay nekk? Xoolal différence boobu ni mu bare. Ñoom ñuy ëppale nit ñee. La moo tax ñoom amuñu ay nit? Su fekkee da ngaa gëm ne ñoom ay yonent lañ, yow loolu nga wax da nga koo gëm. Léegi yéen lan moo tax màbbeeku wu leen dem ci appel yi yéen ñëpp? Lu tax demoo leen fa? Beneen bi mooy ñoom seen jëm bopp, lan moo tax ñu woote ci seen kuréel, ñoom seen tarixa? Ñeneen ñi mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax tiijaan yi ak na la tudd murid yi, ndax Baay Laay moom moo leen mag ñoom ñëpp. Ku mel ni Alaaji Malik, ku mel ni Sëñ Touba, ñoom ñëpp Baay Laay moom moo leen mag. Lan moo tax ñoom ba ñu ñëwee, comme Sëñ Touba dafa wax ne moom mooy Xaadimu Rasul, moom mooy mindaanu yonente bi, mooy mindaanu yonente bi. Léegi ba mu ñëwee, lan moo tax demul ranger ji ci Baay Laay ne ko man maay sa mindaan, man maay sa mindaan? Alaaji Malik lan moo tax ranger jiwul, bañ a nekk ranger ji ci yonent bi, kiñ ne yonent la? Lu tax ranger wuñu foofu, ñoom ñu wut seeni mbooloo bopp pour néewal doole kee? Parce que boo leen sosee seen mbooloo mooy néewal ngeen doole kee, appelam du fees, ay mbiram du yëngatu. Mi ngo kon moo lay wan ne lii lépp ñoom dañ koo wax, mais au fond gëmuñu ko, gëmante wuñ de, gëmante wuñu, gëmante wuñu. Yàlla xam na ko. Nañu ko déglu ñu eggale. Ay billaay, dëgg dafa neex a xàmme, caaxaan tam neex a xàmme.
Xanaa doo fekk ku Yàlla yëkkati.
Waaye yow déglul, xanaa doo fekk yow ku Yàlla yëkkati ba noppi.
Nga di ko wàcce.
Nga di ko wàcce.
Ba di ko tolloo léegi ñi ko Yàlla yemalewul.
Ba di ko tollooleeg ñi ko Yàlla yemalewul. Moo tax Lu way di yëngu rek war na koo xam.
Waaye di yëngu rek. Ndax njëriñ mën caa génn.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Ci génn mu jëriñ.
Te lu ca génn nag mu kontaan ca.
Wallahi wataalaahi, Seydina Limaamu mii tëdd Yoof, Alassane ak Coumba Ndoye jur ko.
Beneen waay mooy wax.
Abdoulaye Amina jur ko, mooy Seydina Muhammad. Alxuraan laay la te alxuraan a gën a màgg ci lu Yàlla.
Laayen bii moom def naa xam ngeen ko, mooy ki waatoon ci alxuraan ne Baay Laay moom mooy yonent bi, ne Oustaz Alpha na waat moom itam na def loolu. Oustaz Alpha tamit def loolu, waat ne ko non non, daf ko njëkk a wax sax ne ko waat ci alxuraan loolu bidaa la, loolu bidaa la. Mu ne ko waaw, yow yaa ma waxoon ne ma waat ci alxuraan yore téye kaamil, loolu bidaa la, léegi waatal rek. Ah, waaye Oustaz Alpha waat. Mbokk yi, loolu lan la mën a saxal? Waat bi ngay waat ne Baay Laay, ñaata nit ñoom ñoo gëm seytaane? Ñaata nit ñoo nekk fii chaque jour di waat ci ay fen te dara dañuy continuer di dund, dara dañuy continuer di dund. Kon nekkul ne da ngay waat mu saxal yow li nga nekk. Waat saxalul li nga nekk. Li nga nekk nee nañ la ñaari source moo koy saxal, wala benn ci ñaari source yi, muy alxuraan ak sunna. Yooyu doomu moo koy saxal. Ñun foofu la ñuy jëlee suñu diine. Jullit foofu la war a jëlee su diineem. Yàlla mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Yàlla nee na bu fekkee ne wuute ngeen ci benn mbir, te dañ cee wuute, Bàyyi Laay loo yonent wala du yonent, Yàlla neen fan ngeen koy delloo? Ci Yàlla ak yonentam. Yàlla nekku fi, alxuraan la fi wàcce, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkatu fi, waxam la fi bàyyi. Ñaar yooyu lañ koy peser. Bu fekkee ne dëppoo nañu jël, te dañoo xool ne amul fenn fu ñu waxee ne Baay Laay yonent la, mi ngoog, te kon kenn du ko gëm, kenn waru koo gëm. Naka noonu dafa am beneen mbir boo xamante ni dafay dàqonteeg ñoom li ñu woote. Ñoom xolama yi woote na Baay Laay mooy yonent bi, en même temps moom moo nekkoon Mahdi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mahdi ci njabootam lay bokk. Mahdi du doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu woote ñaar yooyu, yemu foofu de.
Mu woote waat ne doomam mooy yonent Yàlla Insa waat. Mook fayu boobu ñoom man jaaxal nañ ma de. Xanaa ay jinne ñoom ñoo leen jàppoon, ñëw woote woo yonent, yamul foofu, nga ne dama ciy dolli beneen garat muy Mahdi, dolliwaat ci leneen mooy sama doom nag moom mooy yonent Yàlla Insa. Antumul jaahiluun, vraiment lii réer dëggantaan moom mooy tax nga gëm ko, nga nekk nit ku réer mooy tax nga gëm lii nii, wallahi lazim. Te li may wax ne da cay yokk moom mooy que ne ñoom dañuy gëm li nga xamante ne moom mooy réincarnation. Mooy lan? Gëm ne ruu nit mën naa dee ba pare mu dekkiwaat di dundaat ci nit ñi. Te loolu fan la amee? Nañu ñëw ñu décortiquer loolu. Loolu fan la amee? Loolu noonu wérul ci lislaam. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne nit ki, xatta ida xadara ahadakumul mawt qaala rabbi kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Mbokk yi, Yàlla nee na am na nit ñoo xamante ni dañuy toll ci sukuraat waaye di réccu pour bëgg ñëwaat ci kaw suuf. Qaala rabbi irji'uuni, yow sama borom, delloo si waat ma fan fii ci àdduna, la'alli amalu saalihan, ndax ma jëf-jëf ju baax. Fekk moom mi ngi bëgg a dabaatal. La'alli amalu saalihan fii ma taraktu, ci li ma weesu, mooy àdduna bi, nekkoon fi rek, nekkoon ci lu la neex, jékki-jékki bay dee di réccu. Yàlla lu mu leen di wax? Xaala kallaa, attention, lii de wax la booy wax nii rek. Innaha kalimatun huwa qailuha, lii de wax la boo xamante da nga koy wax nii rek. Yàlla lu mu ci teg? Wa min waraihim, mu ne sa ginnaaw de lan moo fa nekk? Fa ngay, fan ngay tëdd? Barzaxun ila yawmi yubaasuun. Barzaq ila yow, barzaq moom def naa Sénégalais yëpp xam nañ ko. Mu ne ila yawmi yubaasun, ba keroog bés bañ lay dekkil, ba ñuy dekkil nit ñi, bés boobu noonu la nit ki di dekkiwaat. Kon loolu dafa wuuteeg li ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom moo dekkiwaat fii ba pare. Sax ñoom sax waxuñu dekki, ñoom sax dañ ne dafa judduwaat. Xoolal ma waxi dof yi nii, ku dee ba pare waxoo sax dekki, waaye nga ne dafa judduwaat. Wallahi la c'est non, man pas-pas bi ku koy gëm, man ay ree ma may jàpp, vraiment, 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 ay ree ma may jàpp. Ah, mais yow waxoo sax ne moom dafa dekki. Xam nga ñun si loolu la ñuy waxtaan ne dekki amul, mais yow nga wax ne dafa judduwaat. Léegi loolu fan, kan moo mës a am loolu ci àdduna? Ku judduwaat, ku judduwaat. Léegi kon exemple, non, vraiment di dafa nekk loo xamante dafa dofe torop pour nga gëm ko. C'est judduwaat, amaat ay doom. Léegi kon doomam yi ak doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu bokk ñoom? La lañ bokk? La lañ bokk? Wala ndey ak baay, wala baay, wala lan, wala seen ñaari baay yee bokk, wala lan la? Nan la demee noonu? Doomu baay laa yi ak doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi, lan la ñu bokk finalement? Lan la ñu bokk? Wax leen ba lan lañ bokk, yéen ñi nga xamante ni yéen a ko gëm. Lan la ñu bokk ñoom? Ñoom doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatan ak doomu baay laa yi, lan la ñu bokk? Am fee ñaari wayjur, amaat fii ñaari wayjur. Léegi ñaari wayjur yi nekk fii ak yi nekk fee, lan lañ bokk? Lan lañ bokk? Lan lañu bokk? Vraiment, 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 lii nii man ku ci nekk, man xam nga ñan laa yërëm? Jigéen ñi ak ñi nga xamante ne xale lañu wala ñu juddu ci. Wallahi ñooñu laa yërëm, dama leen yërëm parce que lii nii innocent dëggantaan moom mooy tax nga gëm ko, wala nga nekk innocente dëggantaan moom mooy tax nga gëm ko. Ku réer. Léegi exemple, ñan la ñuy? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom àjjana la jëm. Léegi kon Baay Laay moom bu ñëwee rek day dugg àjjana.
Naka lay demee? Loolu dafa amul réincarnation. Loolu noonu ñu dul jullit ñoom ñoo gëmoon loolu, jàpp ne nit ki mën na dee ba pare après ruuwam ñëwaat dugg ci kenn di continuer di dund yu demee noonu. Waa léegi bu fekkee ne ruu bi dafa ñëw di dundaat ci keneen, léegi keneen kooku defoon ay bàkkaar, léegi bàkkaar yooyu ci kan lañ koy àtte? Ci ñaari jëmm yooyu ban? Te keroog yowmal xiyaam nit ki li nga jëf dañ lay dekkil ak sa jëmm, su ko defee mu concerné la. Booy dugg àjjana yow sa jëmm da koy yëgaale, booy dugg safara sa jëmm da koy yëgaale. Xaw ma ndax am yeneen comprendre li may wax. Yàlla mi ngi ñuy nettali, waxoon naa leen ko fi benn jour. Yàlla nee na kullama nadijat junuuduhum, kullama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayraha li yaduuqu al adab. Yàlla nee na waa safara yi ñoom fépp fu ñu leen lakkee rek ba seen deru yaram yi yàqu, seen yàpp yi xëm, Yàlla nee na baddalnaahum juluudan gayraha, Yàlla nee na ma soppi leen yeneen yaram ak yeneen yàpp, yeneen der, ngir lan? Li yaduuqul adab, ngir ñu mos mbugal mi, ñu mbugal mi mu dal leen, ñu sentir ko. Xam nga nit ki su fekkee ne dafa lakk ba xëm, yaram bi dootul yëgati dara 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 dara, mën nga ko dompat, mën nga def lu la neex, lépp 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 dara dootu ko yëgati, loo ko mënti defaat. Nee nañ leen benn médecin tuub na ci, koo xamante nekkul woon jullit. Lan moo tax mu tuub? Mooy li Yàlla di wax ne saa yu ñu lakkee waa safara ba ñu xëm rek mu changé leen beneen der wala beneen yàpp. Nee na comme moom médecin la te day gis ne nit ki buñ ko anesthésier moom du yëg métit bi, dootul yëgati métit bi. Mu xool mu ne alxuraan, xoolama alxuraan depuis ñaata siècle mu saxal lii nii, après médecine ñëw soog a découvrir ne nit ki balaa ngay koy opérer mën nga ko anesthésier. Masalan balaa ngay buddi bëñam foog nga piqûre ko benn piqûre boo xam ne day rey partie boobu yépp. Yàlla loolu lay wax foofu noonu, mu ne kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yaduqul azab. Léegi su fekkee ne yow da nga sa ruu dafa dugg ci ñaari jëmm, léegi ñaar benn jëmm bi war a texe, benn jëmm bi ba war a texee di. Exemple, benn jëmm bi doon def fii lu baax, beneen jëmm bi ñëwaat fii di def lu bon, comme ñi laaya ne li ñu gëm. Léegi ñaari jëmm yooyu noonu ban la ñuy jugal ruu bi, te ruu bi benn la, ci ban jëmm lañ koy dugal? Ci ban lañ koy dugal? Caaxaan la, te Yàlla du tooñ nit ki, la nga def loolu lay fay. Te normalement dañ cee war, buñ lee mbugal dañu war a mbugalaale ak sa jëmm. Naka noonu tam àjjana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour benn màgget ñëw na ci moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax màgget dina dugg àjjana? Mu ne ko déedéet. Màgget bi am lu ko jaaxle jaaxal, mu dem waññeeku, mu waat ko, mu ne ko màgget du dugg àjjana, waaye laataa ngaa dugg àjjana lañ lay soppi def la waxambaane sa jëmm. Kon moo lay wan ne jëmmu nit ñi ñoom ñooy dugg àjjana ak seen ruu. Kon léegi exemple ñu joxewaat foofu beneen exemple, su fekkee ne nit ki ñoom comme li ñu gëm réincarnation boobu noonu, ne nit ki mën na dee ba pare dekkiwaat wala duggaat ci beneen jëmm, judduwaat feneen yu demee noonu. Léegi bu fekkoon ne jëmm ju baax, jëmm ju njëkk ji da doon def lu baax, mu duggaat ci beneen jëmm, jëmm jooju muy def lu bon, léegi su boobaa bu ñu ko dekkilee ñoom kan moo ci dugg àjjana, nan la ñuy def? Kon lii nii ay caaxaan la, kenn waru koo gëm, kenn waru koo gëm, dëppoo wut ak xel mu sell, naka noonu dëppoo wut ak diine. Diine laa njëkke nag, diine moom ba mu dëppoowul ak moom rek lañ ko war a teg fële, rawatina nag ba mu dëppoo wut ak sa xel mu sell, te xel mu sell day dëppook diine, day dëppook texte. Nañu continuer seen caaxaan yi nii ñu faram fàcce ko, mi nga ko.
Alxuraan laa yor te alxuraan a gën a màgg ci lu Yàlla sàkk si àddina bi. Dama wax ni ku ko weddi Yàlla duma la, ku weddi alku, donte lawliyaa yi nga nit ak jinne ci yem na ngeen ci yéemu. Lii laay woo sama bopp di si woo jullit ñëpp, dem leen ngeen gëstu ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yéen borom xam-xam yi da ngeen am xam-xam, ku ko si gëstuwul nag toog di weddi amoo xam.
Defal ni ma def rek, téyel kaamil nga waat, 3 fan laa la may ñu am suivi man ak yow, parce que jël naa sama ruu tekk si ni leen billaahi wallaahi taalaahi Seydina Limaamu mooy yonent Yàlla Muhammad.
Maa ngi giñ ci Alxuraanu Karim. Billaahi wallaahi wa tallaahi, barke Alxuraanu Karim yi ma yor, Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullaahi. Borom photo bi ngeen di gis, kii mooy Isaa ibnu Maryam, mooy Jésus Christ. Kii mooy ki Alxuraan tudd ni dina dellu siwaat, ndax dañ ko aj, bu fay ñëwaat bu ñuy. Baay Laay dafa woote. Mais woote bi mu woote, wooteelul boppam, dafa wooteel Yàlla. Dafa ni: "Ajibu daaya Allah yaa maxsaral insi wal jinni", mu ni: "Inni rasulillahi ilaykum." Baay Laay dane: "Duma beneen yonent, maay Muhammadu Rasulullahi." Mu ne: "Maay naar ba weexoon ca Makka, di doomi Abdullahi ak Aminata. Yàlla dellu si ma, ma ñëw ñuul kuk, di doomi Alassane ak Kumba Ndooy." Mu ne Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu simi woon peeru dàllam, mu ne borom daa dellu si sol peer ba mu jot ko sëkk, mu toppaat tànk ya. Mu ne: "Xoolal ci sama wax ak sama jëf, bu wuutee ak Muhammadu Rasulullahi du ma moom, ndax man maay Imaamul Mahdiyu bi leen Yàlla doon wax ci mujjug jamono, mu war a ñëw ànd ak Isaa ibnu Maryam, ba nga xam ne dañ koo jiiñoon ni Yàlla nga ak doomi Yàlla nga. Ndekete Isaa doomi Muhammadu Rasulullahi la, doomi Seydina Limaamu." Baay Laay loolu la wax. Kon képp ku gëm Seydina Limaamu te muy dëgg ci yow, da ngay dugg àjjana, da ngay dugale àjjana. Baay Laay dafa ni àjjana ju ndey newul, baay newul, xarit nekku fa, lu ko nit di doyee?
Wax dëgg Yàlla.
Pour nga dugg àjjana yomb na. Toppal li Yàlla wax, bàyyi li.
Mbokk yi, lii nii yëpp caaxaan la. Am na ku ma gis mu ne réincarnation lu am la. Loolu amul. Fan la ko Alxuraan waxee? Bindal ma aaya bi, fan la ko Alxuraan waxee, wala nga bindal ma xadis bi, fan la ko Alxuraan wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko waxee. Ñaar yooyu mooy suñu référence de. Waxuñu seen waxu dof yooyu noonu, wala waxi Baay Laay, wala waxu kum mënti doon. Ñun gëmuñu loolu. Loolu yéen sufiyanke yi da ngeen ko jëlee ci bouddhiste yi ngeen ko jëlee, réincarnation si bouddhiste yi, mooy ñi nga xamante dañuy jaamu xërëm yooyu noonu. Ci foofu ngeen ko jëlee, mi ngoog, ci foofu ngeen ko jëlee. Te beneen bi mooy réincarnation boobu noonu ngeen di wax noonu, luy tegtalam? Man loolu rek laay laaj, lan mooy tegtalam ci Alxuraan ak sunna? Ñaari source yooyu la ñu am. Bul ma fi indil waxu keneen wala waxu keneen. Muhammad ibn Abdul Wahab bi ngeen ñuy woowee sax Wahab yi sax, bu leen ma fi indi waxam ci réincarnation. Ibn Taymiya sax, bu leen ma fi indi waxam réincarnation. Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ngeen indi ko léegi léegi. Doo leen ko indi, amoo leen ko. Réincarnation amul, pas-pasu bouddhiste yi la. Loo xamante ni pas-pas yu bari nag foofu ngeen ko jëlee, ci jaamukatu xërëm yeeg yu demee noonu ngeen ko jëlee. Même xattaa ba ci jaamu bàmmeel bi ngeen di def noonu, bàmmeel yi ngeen di ñëw di ñaan, yooyu yëpp ci chrétiens yi ngeen ko jëlee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na ko. Waaw, mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, ñoom dañoo jàppee seen bérébu, seen bàmmeelu nit ñu baax ñi wala seen bàmmeelu yonent yi jaamukaay Yàlla, bérébu jaamukaay Yàlla. Yéen ngeen jël loolu copier ko foofu. Naka noonu tam anniversaire tamit foofu ngeen ko copier. Naka noonu tam gàmmu, ay màggal, yooyu yëpp foofu ngeen ko copier, parce que ñoom ñoo doon def loolu noonu, di màggal seen juddu yonent Yàlla Isaa, ay naan tey la génn àdduna wala tey la judd ak genre yooyu noonu. Yooyu yëpp pas-pas yu bon yu bari sufiyanke yi yor foofu lañ ko jëlee, ci ñi nga xamante ni du ñu ay jullit, fa lañ ko jëlee. Waaw, Yàlla nañu walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Mu ne yahud yi ak nasaraan yi duñ leen gërëm mukk lu dul ne da ngeen a topp seen yoon. Waaw, léegi après yéen amoo leen loo leen def lu dul ñoom topp seen yoon. Naka noonu même ba ci wat sikkim, ci ñoom ngeen ko jëlee, ndax ñoom ñooy sëqal fii, sëqal mustaasi, wat fii. Seen xalif général yëpp daanaka majeure de partie bi noonu la, dañuy bàyyi seen mustaas yi sëq ba pare wat seen sikkim yi ndel. Diine gu bari yu bari yu bari yu bari foofu ngeen ko jëlee, ci jaamukat xërëm yooyu noonu ngeen ko jëlee. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer vraiment. Waaw, réincarnation bokkul ci l'islam, du diine, du diine. Waaw, l'islam li mu jàngale mooy Alxuraan ak sunna, foofu la ñu war a jëlee suñu diine. Waaw, waaye ay gént wala ay mag bu baax wala ay kii waliw la wala kii nangam wala kii nangam, yooyu yëpp amul sens, amul sens. Li am sens mooy tegtal bi, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, nga indi say preuve su fekkee ne la ngay wax dëgg la. Mi ngoog, nañu kon nañu déglu
Àjjana nit ay sangam. Bu dul woon nit, Yàlla du bind àjjana. Kon ñun ñoo ëpp doole àjjana. Bàyyi Laay alayhi salaatu wasalaam, gëm ko moo dàq àjjana. Billaahi wal kitaabi. Xaw ma nag nga bañ a xam kan mooy Seydina Limaamu. Ndax doom ji tedd ja Seydina Isaa Ruuhullaahi nee na képp koo xam ni gëm na sama baay ni mooy Muhammad, mu waru fas di dawal fas wa ba fas wa sonn bay génn puurit, nee na puurit woowee moo gën a foor wàlli wa sës ca Yàlla. Kon ñan ñooy waa kër Seydina Limaamu? Cheikh Ahmed.
Loolu waxu lan la? Fan la ko Yàlla waxee? Fan la ko yonent bi wax? Waxu dof rek la ñuy toog di nettali. Ba pare nag ci ay plateau télévision fu ne la ñuy toog di ko wax. Billaahi, man nag jigéen ñi laa ci gën a yërëm, jigéen ñi nekk Laayeen wala jigéen ñi nekk Baay Faal wala xale yi nga xamante ni ndeysaan dañ ciy judd. Wallaahi al-aziim, ñoom laa gën a yërëm. Mais bu dee mag moom, man sama yoon newul ci yow. Waaw, parce que nit ñaa ngi waaraate, nit ñaa ngi waaraate. Yàlla, boo jàngee Alxuraan da lay leeralal ne loolu lépp du dëgg, ay caaxaan la. Boo jàngee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da la koy leeral. Léegi nga bàyyi ko fi. Man moom mi ngi noonu, yërë ñi ma ci yërëm daal mooy jigéen ñi.
Tijaan Chérif nee na waa kër Limaamu bu ñu waajee àjjuma bay dem jumaa, boo dajee ak ñoom seen ñaari bët bu ñu dajoo sa yaram araamal na sawara. Mu ne bu ñu réeree boo leen wanee aw yoon sa yaram araamal na sawara.
Dégg nga, nee na laayeen bu réer soo ko wanee yoon wi sa yaram araamal na safara, soo leen dajee sa yaram araamal na safara. Lii lan la? Lii diine la? Ban diine la? Fan la ko Yàlla waxee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bàyyi taxam doon ko doon gis, ay yéefar di ko gis di nekk ak moom. Léeg-léeg sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bàyyi taxam doon ko doon gis, ay yéefar di ko gis di nekk ak moom. Léeg-léeg sax am léegi nag ngay ñëw taxaw fii naan laayeen boo ko wanee yoon bu réeree sa yaram araamal na safara. Loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax moom it. Cheikh Ahmad Tidiane nee na moom lundi ku ko gis wala vendredi, ñaari bés yooyu ku ko ci gis, moo xam loo mënti doon, moo xam nga nekk jullit wala doo jullit, da ngay dugg àjjana. Xoolal ma waxi waxi billaahi. Non, man sufiyanke man jaaxal nañ ma vraiment. Dama xam jullit da ngay dugg àjjana. Xoolal ma waxi waxi billaahi. Non, man sufiyanke man jaaxal nañ ma vraiment. Dama xam la jëm ba pare sax tere ko ne ko kooku bul taxawati ci bàmmeelam. Ndax lan? Dafa weddi Yàlla, weddi yonent bi. Léegi yonent bi moo amul woon loolu, léegi yéen seen sëriñ si am loolu, nga gis leen rek texe. Loolu caaxaan la, vraiment caaxaan la, caaxaan gu mat sëkk la. Gis nga ni ngeen yeewoo ci politique ba kenn du leen nax, ba tax ngeen jële fi ñi nga xamante ni jàpp ngeen ne dañ doon lekk xaalisu réew mi, ah, teg fi ñeneen. Noonu ngeen war a def seen diine wala nu ko raw. Àdduna bii luy jeex la. Yeewu ngeen ci politique, fexe ba xeex lu muy laaj ngeen def ko, xeex ñii dee ci, ñii jële ci ay fexe ba xeex lu muy laaj ngeen def ko, xeex ñii dee ci, ñii jële ci ay leen di fowe diine gi ngeen bàyyi ñu leen di fowe de gauche à droite, di leen nettali ay kasaw kasaw, ay wax yoo xamante ni maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccewu ci lay, xel mu sell sax du ko gëm. Ngeen continuer gëm ko nii ba pare nag fas yéene cee dee. Ñu bari di ci dee, ñu bari nekk Laayeen di dee, ñu bari nekk Baay Faal di dee. Loolu mooy lan? Pas-pas boobu ku ci dee, deewoo ci lislaam, ci kéeféer nga dee. Ñaari pas-pas yooyu bokkaan na tam beneen pas-pas, mooy pas-pasu wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Ku ci dee, deewoo ci lislaam, ndax lislaam li mu jàngale mooy qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Loolu la moom mooy li nga xamante moom moo am. Waaw mbokk yi, def naa xam naa mën nañu yem fii ba guddi incha allahu taala, wala ñu teg vidéo bi xam ci laalaat tuuti rek. Ku ko bëgg a seetaan mën nga dem Daaru Sunna TV YouTube, Daaru Sunna TV mi ngoog.
Moo xam nekkal arab, maa nekkal ajam, maa nekkal nit ku ñuul, maa nekkal tubaab, maa nekkal wolof, Nekkal séeréer, mbaa nekkal lébu, wala nekkal arab, wala koo mënti doon, boo weddee aaya bi, weddi nga Yàlla borom subhaanahu wa taala ak loo mënti def nag.
Li benn mbokk la.
Li la war maanaam mooy tudduwaat baatu seet yi. Aaya boobu mooy Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ne: wa ma kaana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Mun Muhammad nekkul baayu kenn ci yéen, nee na wante moom yonente Yàlla la, waaye moo tëj buntu yonente yi. Loole ku ko weddi, weddi nga aaya bii nekk ci suuratul Ahzab, aaya 40. Ku am nag la nga xam ne dafa lay naqati ci ku ne kuy woote ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente waxul dëgg, dafay duur, day wax ay waxi kàcc, dajjaal la, Day réerale.
Kazzab.
Kooku bu la méttee, demal nga kalaame ji aaya boobu nekk ci suuratul Ahzab, muy aaya 40. Demal kalaame ji, demal porter li plainte borom bi subhanahu wa taala. Bu loolu passé, nga dem nga porter di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallam moo wax mu ne fii ummati, mu ne kadaabuuna dajjaaluun. Nee na sama xeet dañ ci am ay fenkat, ay réeralkat, ay dajjaal. Mu ne maanaam 27 wa minhum arba niswa, mu ne dana am lu tolloog 27 ay góor wala ay nit yu woote wu yonent. Nee na dañ ci am sax, mu ne maanaam wa minhum arba niswa, dana am ñeenti jigéen yu woote woo jigéen yu woote woo maanaam yonent. Lii mooy luy xew juste ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu génnee àdduna. Amoon na lii xewoon na, waaye tamit ñu woote tey si àdduna bi ay yonent ëpp na loolu. Ba fii Sénégal sax am na ay jigéen yu woote woo yonent. Waaw, gis ngeen fii at yii si ginnaaw amoon na ku ñuy wax maanaam xaw ma yaa Zeyda, xaw ma Zeyda Zaman, xaw ma. Waaw, waaye nag ala kulli haal seen Sénégal nag mooy baladul algaraib. Moom fii moom lépp lu kii kéem, maanaam lépp lu yéeme boo ñëwee fi daa ko fekk Sénégal bi.
Wallaahi.
Waaw, façon woote bu nekk dem ba jigéen woote wu yonent. Waaw, te Yàlla nee na mosuma yónni góor, mosuma yónni maanaam jigéen. Lu mu mës yónni ay góor rek lay doon. Rijaalan nuuhi ilayhim la Yàlla wax, ay góor. Teg ci fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demal nga kalaami, moom moo ne ay kadaabuun, ay fenkat luñu. Nee na ay dajjaaluun, ay réerkat luñu. Kon ku woote fii ci Sénégal, ñun ñëpp lu ñu wax, ñëpp lu ñu yemale ci mbir boobu, sénégalais ak ku dul sénégalais ci yem, ñoom ñëpp ay fenkat luñu. Bu ci bii nekk fii Sénégal, ñii di gëm seen maam bii nekk fii ci Yoof naka yonent la, ku ko gëm yéeféer nga. Ban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga ko, weddi nga aaya bi nekk ci Alquran karim. Borom xam-xam yëpp dëppoo ni ku gëm nekk bu yonent benn nit mbaa kuy woote woo yonent ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dëppoo ne ko kooku dafa def yow kufrun ba waax, kufur bu leer nañ bu amul benn ngant, kooku maanaam yéeféer la. Yaa ngi may dégg? Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom yonent bi wa inni xaatama nabiyyin laa nabiyya ba'di, mu ne man ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maay ku mujj ci yonent yi, yonent amul sama ginnaaw. Kooku moom loolu. Kon demal nga wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun defuñu loolu jaar fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaru. Te lii du ñu bett, ndax yonent bi waxoon na ko, yonent bi ne laa taqumu saa xatta yub'as ad-dajjaluun al-kaddabuun min qaribin thalathina mun kulluhum yaz'amu annahu rasulullah. Mu ni maanaam aduna du tukki lii fekk dana am ñu ñëw sama ginnaaw, ay réeralkat luñu, ay doomu dajjaal luñu, ay dajaajala luñu, yi nga xam ne ñoo ngi ñëw neen ay fenkat luñu, kaddaab. Kon doo mën lu tuddee ay kaddaab, ndax yent ma la tuddee kaddaab. Mu daan dem ba toll lu war mat juróom benni, lu war mat 30. Nee na ñoon ñëpp ku ci nekk day njort ni jàpp moom yasamu loo day njort ni moom yonte Yàlla la. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ko ala kulli haal. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, xadis bi nga xam ne muttafaqun alayhi, mu ne inna li asma ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaahi yamxu llahu bihi alkufr wa ana alxaashir alladi yuxsharu nnaas ala qadmayya, mu ne wa ana al aqib wal aqib alladi laysa ba'dahu nabi. Xadis bi muttafaqun alayhi. Yonent bi nee na mu ne man am na ay tur, mu ne man maay Muhammad, man maay Ahmad, man maay Maahi, man ma maay Xaashir, man maay al aqib. Mu ne man maay Muhammad, man moom mooy Ahmad, nee na moom mooy ma almaahi, mooy ki nga xam yamxu llahu bihi al kufr, mooy kuy fomp ki nga xam ne Yàlla ci lay
Mbokk yi, xam naa ñu tapote live bi su ko defee.
Allahu akbar. Mu ne mooy ki nga xam ne nit ñi ci maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam moom mooy man maay al aqib, mooy maay ku mucc. Lu muy teg mu teg ci mu ne al aqibu alladi laysa ba'dahu nabi, maay ki nga xam ne sama ginnaaw yonent amul. Hadis muttafaqun alayhi. Wax yi yëpp nekk fi, yéen amoo loo leen di def lu dul rek, lu dul bon, lu dul yées, taxaw di woote ab yonent. Ku ko mënta def si Sénégal, fii Sénégal ak feneen ñëpp ci yem. Ku ko wootee yaa ngi dégg, bu dee mi nga ànd ak xelam yéeféer la. Ala kulli haal, ku ko gëm kazalika génn nga islam, nekk koo jullit, jullil wooral du la jëriñ dara. Yaa may dégg? Kon nag loolu foog nit ñi maanaam ñu xam ko. Beneen mbir bi maanaam moom mooy kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne inna li asma ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaahi yamhu llahu bihi alkufr wa ana alxaashir alladi yaxshuru nnaas ala qadamayya wa ana alaqib wal aqibu alladi laysa ba'dahu nabi. Hadis bi hadis muttafaqun alayhi la. Mu ne moom am na tur yu bari, nee na moom moo tudd Ahmad, moo tudd Muhammad, moo tudd Almaahi, mooy ku Yàlla ki nga xam ne ci moom la Yàlla fomp li nga xam maanaam mooy alkufr, mooy weddi Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy njëkk maanaam dekkaliku ñu ni topp ci ginnaaw, mooy alxaashir, mooy ki nga xam ne maanaam mooy ku mucc, al aqib, ki nga xam ne maanaam wal aqibu alladi laysa ba'dahu nabi, mooy ki nga xam ne ginnaawam amul yonent, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, Sénégal fu mu toll dangereux na. Li tax lii yëpp nag yàgg naa ko xam nga lan moo ko fi indi mooy seetaan. Gis nga, seetaan baaxul. Daf si am ñi fi nekkoon ci ay maanaam ahlu turuq, ñi am fi doole, tubaab bi jàppale leen ginnaaw buñ nongo ak coalisé ak tubaab bi. Am na si yu bari ñi nga xam ne ñii tubaab bi moo leen jàppale sax seen jàkk yi doon tabax ak seen ay bërëb, tubaab bi chantage leen di daal di ànd ak moom. Ñii jàppale tubaab bi jamonoy guerre bi, ñii jël xaalis lebal tubaab bi. Ñoo fi nekkoon lekk tubaab bi ak nguur yi fi nekkoon ñu may leen doole. Ba loolu taxoon sax kenn sañu loon taxaw wax ak ñoom. Gis nga, même sax seen ay mbokk laa la wax, ñu bokk ñoom tarix, ku ñu wuuteeg pas-pas ci benn mbir rek mbaa wuuteeg ñoom ci benn mbir ci xalaat, faagaagal nañu. Yaa ngi may dégg? Tey ki nga xam ne maanaam moo sos yoonu maanaam Hamadis, muy Cheikh Hamahullah, yaa ngi may dégg, mooy tukulóor ñoo leen di wooye sappa yu guddal, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi wér Jawharatul Kamal 11 per lu ñu koy def. Ñoom ñooy kooku seen sëriñ jubul woon ak yeneen tijaan yi nga xam ne ñoom 12 per lañ doon maanaam wér di jubóowuñu. Bal sax lam lay wax la nii, yaa ngi dégg, am na ci ñi nga xam ne daaw ne rayante laa la wax ca Burkina amoon na fi ba France dugg ci jàpp si ay nit yi nga xam man am naa samay mbokk, samay maam yoo xam jàppoon leen tëj leen fii Boutilimit ndax xeex boobu. Am na ci ñu bokk ay ndey ak baay di rayante diggante tijaan ak tijaan. Lan moo leen tàqale? Kii 11 lay wird, kii 12 lay wird. Mais na fekkoon ni xamaale si amuñu woon doole, Cheikh Hamahullah kii wut ñee daal di koy noono, ñoon sax ñoo jox tubaab bi, ñoon ñoo ko maanaam rey. Te da ngay gis ñoon ñoo ngi tubaab bi am na ñu leen ci fen nee bu ñu ko yóbbee France foo lañ ko déporté, nee nañu maanaam ñoon ñoo ngi tubaab bi am na ñu leen ci fen nee bu ñu ko yóbbee France foo lañ ko déporté, nee nañu maanaam. Fekk du dëgg. Yunus wax na ni moom toog na bërëb sangam, mu ne maanaam kenn sëriñ tijaan yi fii ci santu taal yi toog, yaa ngi may dégg, mu nettali fuñ ko reyee, ne bal bés boobu sax neen sëriñ boobu moo takk morso bu ñuul ci bëtu.
Mbokk yi, xam naa ne ku bëgg a eggali vidéo bi mën nga dem fële Daaru Sunna TV YouTube, Daaru Sunna TV. Soo fa demee, incha allahu taala, da ngay gis vidéo bi.